Ku ñu sellal la. Xan sharikin ci aji bokkaale fi maxaasinihi ci ay rafet-rafetam. Fa jawharul xusni wurusub taar ba fii ci moom xayru mun xashmi du aji seddalikoo. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama taarub jikkoom, taarub bindam dacaa doon ku sell sell, nga xam ne daal amul jenn aji bokkaale joo xam ne daa bokk ak moom na jikkoom rafete mbaa na bindam rafete, nga xam ne daal moom képp rek la Yàlla jagleel jikko ju rafete noonu, moom képp la Yàlla jagleel bind bu taaroo noonu. Moo tax mu wax ne taarub jikkoom, taarub bindam, taarub ay jëfam bu doon wurus la daal, dañuy wax ne wurus woowu moom képp moo ko moom, kenn séddoowu ko moom. Daa na nga bàyyi maa la nga xamee ne iddaatuhu woote na ko an nasara nasaraan ya fii nabiyihimu ci seenub yonent. Waxkum na nga àtte bi maa ci loo xam ne chita soob na la maddaxan ci aw tagg fii ci moom, wax takimi te nga àttewu. Nee nag loo bëgg a tagg rek ci xeeti jikko yi ak tedd nga yi ak daraja yi mën nga koo tagg sab yonent, waaye nag bul ñolox ndiku ba àgg ci naa ko Yàlla nga, ni ko nasaraan yi defe woon seen yonentu di wax naa Yàlla la mbaa doomi Yàlla la mbaa mooy am ñetteel. Loolu moom nang ko wattu. Waaye nag loo bëgg a tagg rek ci xeeti daraja ak jikko ak tedd nga moom say boo rek nga tagg ndax làmboo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa wax ne laa tutruni kama atratin nasara Ibnu Maryam waxulu abdullahi wa rasuluhu. Bu leen ma jay di ma jox place boo xam ne Yàllaa ko moom, ni nga xam ne noonu la nasaraan yi jaye woon Ibnu Maryam. Wax leen ma rek ne jaamu Yàlla laa tey ndawam. Wan sub na nga askan ila daatihi ci jëmmam ja ma chita lu la soob min sharafin ci tedd nga. Wan sub na nga askan ila xadrihi ci darajaam ja ma chita lu la soob min adami ngir màggal. Lu la soob rek ci xeetu tedd nga say boo nga ne yeyoo na ko, àgg na ci tedd nga jooju. Lu la soob ci xeeti daraja bu la neexee nga askanal ko ko wax ne làmboon na daraja jooju. Fa inna fadla rasulillah, naka ngëneelul yonent bi Yàlla bi laysa lahu déddi ko ñeel mooy amut xaddun ab limite ab dayo. Fa yonri ba muy xam xanoo ci moom naatixun aji tudd bi fam yi ci gémmiñ. Nee na ngëneelul yonent bi Yàlla bi daal amut dayo bu mu yem, ba nit kuy wax mën a wax ba wax léppi ngëneelam, léppi darajaam, léppi tedd nga am. Kenn mënta wax a wax ba dajal ko, dangay wax rek ba sonn bàyyi mu des lu bare bari loo xam ne kenn xamul fu mu yem. Law naasabat bu askanoonte woon xadrahoo darajaam ja mooy dëgg-dëggi xaqiqatu muhammadiya ayatuhu ak kiimtaanam ya, mooy li nga xam ne mooy mujisa yi, azaman ci ak màgg, axyaa kon dundal ismuhu turam wa xiina yudaxa waxtu wa def na woo daari sarri ma mi aji ràppi yax yu funux. Mu ne kiimtaan yi bu fekkonte ni daa tolloog darajaam, kon kiimtaan yi day mel ne ab takk ndeer rek rek la ci jëmmam, waaye daraja moom nam toll kenn àggu ci toll noona. Moom mu ne nag bu fekkonte ne kiimtaan yi daa tolloog darajaam, kon day Boo fekkee nit koo xam daa faatu ba yaxee fu nox, boo demee rek boo tuddee aw turam ca barab ba mu daal di jug. Lam yam taxin naa nattuwuñu bi maa ci loo xam ne temps yaa lottal na alxuqoolu xel yi bi ci moom xirsan ngir xir alay naa ci ñun. Falam nartatib nattuwuñu walam naimi te defuwuñu. Nee na moom day wanuñu loo xam ne daa jéggi suñu xel ba mën ñu koo xam. Daal dañu andil rek loo xam ne suñu xel mën na koo xam, mën koo jàpp. Moom daal amuñu lu ñuy sikk sàkk ci moom mbaa ñu koy defewu ci moom, ndax mënoon na feeñal